Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte fas yéene waxtaane wàllu tabaski. Mbokk yi, li ñuy njëkkee mooy taarif bi, muy xamle luy am tabaski. Taarif mooy définition. Mbokk yi, baatu udhiya suñ ko waxee ci alluga al arabiya mooy jur gi ñuy rendi ci bésu tabaski bi wala ñaari bés ya ca topp. Moo xam gëléem la, moo xam nag la, moo xam gàtt la, te gàtt mooy xar ak bëy. Te rendi gañ koy rendi lañ ca jublu mooy jaamu Yàlla. Mu nekk loo xam ne Alquraan moo ko yoonal, ndax danañu jàng ci téere bu sell bi baada audu billahi min alshaytaani arrajim: inna a'taynaaka alkawthar fa solli li rabbika wanxar inna shaani'aka huwa al abtar. Jàngaat ci beneen aaya: wal budna jacalnaaha lakum min sha'aa'irillah lakum fiiha xayr. Kon nag bu ñu xoolee ca wan xarja, xam ne Yàlla moo yoonal tabaski, ndax an naxru huna huwa dabxul udxiya, ndax baatu naxr mooy lewetal wala rendi am tabaski. Waaye itam sax na ci sunna ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tabaski. Jullit yi mu jamonoon teel ak yi ñëw ci ginnaawam ñépp itam daanañ tabaski. Waaye ulamaul umma yépp itam d'accord nañ ci ne tabaski lu ñu yoonal la ci sharia al islaamiya. Mbokk yi, ñu ñëw ci ngëneelam. Bu ñuy waxtaane ngëneelu tabaski nag, benn xadis rek mën nañoo doy. Xadis boo xam ne Tirmidi moo ko solo, ñu jële ko ci saydatuna Aisha radiyallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa camila aadamiyun min camalin yawma annaxri axaba ila Allahi min ihraaqi ddam, innaha la ta'ti yawma alqiyamati biquruniha wa ashcaariha wa adlaafiha, wa inna addama la yaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca ala al ard, fa tiibu biha nafsa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tabaski li ngeen ciy def bari na, di ngeen ci sañse, di ngeen ci julli, di ngeen ci balonte xaq, di ngeen ci di ngeen ci di ngeen ci di ngeen ci yi ngeen ci def bari na. Waaye waxuma leen ne benn aay na ci yi ngeen di def, benn aayu ci, yépp a baax ci kaw su fekkee mi ngi respecté al xuduud al shar'iyya. Waaye nag fu ñuy waxee baax, ngëneel dafa teewut. Looloo tax nag bëgg guma bëgg ngeen jariñu, moo tax ma leen di wax nag li gënal Yàlla ci bésu tabaski. Ñu ne ko sang bi, loolu rek lañ bëgg a xam. Mu ne daal tabaski kenn mënta defal Yàlla lu ko gënal tuur deret. Tuur deret muy loolu ñuy rendi ci bésu tabaski bi, di ci jublu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon tabaarakallaahu, tuur deret ci bésu tabaski mooy jëf ji ñuy jëfal Yàlla te mu gënal ko. Mboolem lu ñuy jëfal Yàlla ci jouru tabaski rek, tuural ko deret moo ko ci gënal. Mu mel na dañ ko laaj ne ko waaw, tuur deret boobu boo ñu bëggoon a misaal ngëneel li, noo koy waxee? Mu ne mbooleem gàtt bu nit masa rendi, mbooleem jur gu nit masa rendi ci bésu tabaski te jublu ci jaamu Yàlla, su yowmal qiyaamee dañ koy dekkalaat, dara du manqué, béjjën ya ñëw, karaw ya ñëw, weye ñëw.
Te saa yoo jëlee paaka di ko dawal ci baatu jur gi ngay rendi te jublu ci jaamu Yàlla bésu tabaski, jàppal ne boo dawalee ba boli ga dagg, ba deret ja di sotteeku di toq, jàpp leen ne laata muy laal suuf am na fu koy Yàlla di denc, am na place bu kawe, bërëb bu kawe bu ko Yàlla di denc. Kon nag na ngeen fexe ba su ngeen di rendi seen gàttu tabaski wala seen juru tabaski, ngeen ànd ceeg xel mu dal, ngeen ànd ceeg teeyu bakkan. Waaw mbokk yi, kon loolu rek doy na ci ngëneel loo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañ koy dekkalaat. Am na sax foo xam ne dane azimu daxaayaakum fa innaha takunu matiyatan lakum yawmal qiyaama. Nee na seen jur yi ngeen di rendi tabaski bu leen ko fowe, na ngeen koy respecté ba mu doon lu mucc ayib, ndax su yawmal qiyaamee ci ngeen di war di jéggi suraat. Waaw, kon nag lii doy na ngëneel. Mbokk yi, ñu ñëw ci atteem moom al udhiya, am tabaski farata la wala ngëneel la wala am tabaski ku ko man sunna bu ñu feddili la, muy sunna mu akkada. Kon képp ku ko man bañ koo def, def nga lu ñu sib, ndax am na benn xadis boo xam ne ma nga ca saxiixul Buxaari ak Muslim, ñu jële ko ci Anas, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxaa bi kabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahuma biyadihi wa samma wa kabbara. Waaw, am na benn xadis boo xam ne ma nga ca saxiixul Buxaari ak Muslim, ñu jële ko ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa tabaskee ñaari kooyu xar, ñaari kooy yoo xam ne dañoo nekk am la xay ni, muy lan? Seeni couleur dafa nekk weex bu jaxasoog ñuul. Waaw, weex bu rax ñuul, waaye itam yu am béjjën yu gudda gudda gudd. Waaye keroog ba mu leen di rendi, moo leen rendi ci loxol boppam, te laata muy rendi dafa wax bismillah, wax allahu akbar. Kon loola day wane ne sunna bu ñu feddili la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def. Am na loo xam ne Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Ummu Salama, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ida ra'aytum hilaala dhil hijja wa araada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru tabaski teroo, képp koo xam ne am nga yéene bu ñuy àggee ba ca bés ba nga rendi am tabaski te yaakaar nga ne dinga ko am, maa ngi lay ñaan nga téye sa karaw, bul wat sa karaw, waaye itam bul dagg say we. Loola itam lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg la. Kon fa qawluhu araada an yudaxiya dalilun ala sunna la ala alwujubi. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee mooy ida araada ahadukum, su kenn ci yéen nammee, kon day wane ne am tabaski sunna la waaye du farata. Dëgg la nag, sunna su dëgër la, waaye eggul ci farata. Ba léegi itam solo nañ ci Abi Bakr ak Umar, ñu ne ñoom daawuñu rendil tabaski seeni ñoñ, maanaam dañ ko daan defal seen bopp. Annahuma kaana la yudaxiyaani an ahlihima maxaafata an yura dhalika waajiban.
Maxaafata an yura dhalika waajiban. Mbokk yi, xadiis bi dafa wax ne Sayduna Abu Bakrin ak Sayduna Umar radiyallahu taala anhuma daanañu rendil am tabaski seen bopp, daanañu rendil am tabaski seen bopp, waaye nag daawuñu ko rendil seen waa kër, maanaam daawuñu ko rendil seeni soxna wala seeni doom wala ñenn ci ñi njaboote. Liñ ci doon ragal mooy dañu doon bañ ki xamul gis ko yaakaar ne tabaski farata la, yaakaar ne tabaski farata la, te fekk tabaski sunna mu akkada la, muy sunna bu ñu feddili la. Loolu moo waral Seydina Abu Bakrin ak Seydina Umar radiyallahu taala anhuma kum ci mën a doon rek daana rendil boppam am tabaski, waaye daawu ko rendil ay waa këram, muy daawul jënd xarnaan bii sama soxna laa ko jëndal, wala bii sama doom, wala bii sama jarbaat, wala yu mel noonu.
Ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu waajal tabaski. Mbokk yi, tey tomb yi ñu bëgg a waxtaane juróom la. Tomb bu njëkk bi mooy tabaski kañ lay war ci jullit bi. Ñaareelu tomb bi mooy ana yan charte ñooy daje ci nit ki tabaski soog di war ci moom. Ñetteelu tomb bi mooy tabaski lan moo ko tax a jóg, muy xikma bi. Ñeenteelu tomb bi mooy ana ban jur moo mën a tabaski ak ban jur moo ko mënul. Juróomeelu tomb bi mooy ana yan sikk lañuy bañ cim tabaski, maanaam yan défaut mooy défaut yi nga xam ne suñu ko gisee ci jur rek matatul tabaski. Mbokk yi, ñu ñëw ci suñu tomb yi benn par benn, njëkke ko ci tomb biñ jiitaloon muy tabaski ana kañ lay war ci jullit bi. Mbokk yi, tabaski benn ci ñaari mbir yi mooy tax mu war jullit bi, nekk obligatoire. Ñaari mbir yooyu, bi ci njëkk mooy su ko jullit bi nësëree, su boobaa day war ci moom. Nësër nag mooy nga jël engagement sa digganteeg Yàlla ne dinaa def nangam, te la nga ne dinga ko def doon ak jaamu Yàlla, doonul ak mooy Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane man nadara an yutia Allaha fal yutihu. Képp ku nësër ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu mu nësër day nekk lu war ci moom. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci njàngaleem. Moo tax kon nit ki su nësëroon ne dinaa woor nangami fan, 10 fan wala 5 fan wala 6 fan, woor fan yooyee mu tudd da koy war. Bu nësëroon ne dinaa saraxe nangam, sama yére sàngam wala sama kër nangam wala sama oto sàngam, su boobaa saraxe kër googu wala yére boobu wala oto boobu day war ci moom. Niki noonu itam su nit ki nësëree ne dina rendi am tabaski, su boobaa rendi am tabaski day war ci moom. Même su nësëroon dara laata mu koy wéyal mu faatu, ay mbokkam yi ko war a donn dañoo war a wéyal nësër jooju. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon benn ci tax tabaski war ci nit ki tudd nañ ko, te mooy mu nësër ko. Ñaareel bi mooy su nit ki jëndee ab jur ne jur gii kat li tax ma jënd ko du dara lu dul tabaski. Jur gii li tax ma jënd ko mooy dama bëgg suñ demee bàgg ca bésu tabaski ba ma lewetal ko, rendi ko, mu doon sama tabaski. Su boobaa tabaskee jur googu day doon lu war ci moom. Waaw, nit ki jënd na xar wala nag wala bëy wala gëléem, mu ne xar mii wala nag wii wala bëy wii wala gëléem gii kat tabaskee ko tax a jóg, su boobaa tabaskee ko day daldi war ci moom. Mbokk yi, bokk na ci charte yi tax tabaski war ci nit ki ginnaaw ba mu nekkee jullit, bokk na ci charte yi tax mu war ci moom day nekk as gor. Kon tabaski warul ab jaam, ab jaam tabaski waru ko. Waaye itam su dee ci ngirum Maalik dañ naan bokk na ci charte yi tax mu war ab jullit, njëg gi nga nar a jënde tabaski mi soo ko génnee ci sa alal du la indil jafe-jafe ci li munta ñàkk ci sa dund année bi yépp, muy at bi yépp. Waaw, waaye su fekkee boo génnee ab 100 000 francs wala 200 000 wala somme bu mën a doon jënde ko am tabaski, xëy na sa loxo jotul sa ginnaaw ba nga xam ne mën na laa indil jafe-jafe ci lu munta ñàkk, mën na laa indil jafe-jafey añ wala reer muy dépense, wala mën na laa indil jafe-jafey nga feebar doo am loo fajoo, wala kenn ci njaboot gi feebar doo am loo ko faje, wala doo am loo faye facture courant wala ndox ci année bi yëpp nag, at bi yëpp. Su boobaa yow tabaski wàcc na la. Loola ñenn ci Maliki yu ni ñoo àttee noonu.
Moo tax ñu ne wa an laa yaxtaaja ila samaniha li amrin daruriyin fi aamihi. Kon bokk na ci charte yi tax tabaski war nit ki, soo génnee som bi war a jar tabaski mi, li des ci sa alal dinga ci mën a dunde ba dinga ci mën a dund ba tabaski déwén ñëwaat, wala xëy na sab liggéey dox na dox boo xam ne di nga am loo dunde ba déwén ñëwaat, wala sab salaire sakkan na sakkan goo xam ne di nga am loo dunde ba déwén ñëwaat. Waaye su fekkee yow da ngay taqale rek, soo jëndee am tabaski mën naa am ci at mi di nga ci am problème mu dépense wala problème mu facture courant wala ndox wala faju wala sa faju njaboot, su boobaa tabaski wàcc na la. Waaye waxuñu nag soxla yu mën a ñàkk yi moom, ay crédit ki, ay connexion ki, ay xëy na réseau yi aju ci satellite beeg yooyu nga di ko fay, damay bañ di tudd benn, su boobaa yooyu moom yu mën a ñàkk la. Wax nañu itam ci ñenn ci maaliki yu ni ne am tabaski su fekkee njëg gi nga koy jënde mën nga koo leb, wala xar mi ci boppam mën nga koo leb, te soo ko lebee di nga gis ku la lebal benn, ñaareel bi itam mooy di nga am loo ko fayee wala yaakaar nga am loo ko fayee, su boobaa itam mën nga koo leb. Waaw, kon am tabaski ci ñenn ci maaliki yu ni mën nañ koo leb ci kaw su fekkee benn di nga am ku la lebal, ñaar itam yaakaar nga am loo fayee. Mbokk yi, ñu ñëw ci xikmatu mashruiyatiha, muy tabaski lan moo tax ñu tëral ko, lan moo ko tax a jóg. Ñaari mbir la. Benn bi mooy dundal sunna suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Suñ maam Ibrahima ak la xewoon ca doom ja ko Yàlla rendiloo woon ak yooyu histoire yu gudd la, te xëy na ñun yàgg nañ koo nettali, yeneen i boroom xam-xam itam yàgg nañ koy nettali, kon du jar ñu ciy dellusiwaat. Kon dundal sunna suñ maam Ibrahima bokk na ci li ko tax a jóg. Waaye ñaareel bi itam mooy berndeel njaboot gi, teral leen ci bés bi, ñu xam ne bés bii kat feet gu màgg la ci lislaam. Waaw, ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne innama hiya ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jalla. Nee na tabaski fani noos la ci lekk lu neex ak naan lu neex, waaye fani tudd Yàlla la subhanahu wa taala. Waaw, moom noos la ak jaamu Yàlla, yooyu lu jar a bàyyi xel la. Kon bu ñu rendee xar mi ba xéewlu ci, waaye nañ ci boole nag naan lu neex, ay jus yu neex, ay fruits yu neex, yooyu yëpp baax na njaboot gi noos ba yëg na tey bésu xéewal la. Waaye itam tudd Yàlla, tudd Yàlla yi dinañ ci ñëw incha allahu rabbi ci yeneeni jotaay. Mbokk yi, ana ban jur moo mën a tabaskee? Ana ban jur moo mat am tabaski? Wala ana ban jur, yan xeetu jur lañ mën a tabaskee? Mbokk yi, tabaski ñeenti xeetu jur rek ñoo ko man: xar, bëy, nag, gëléem. Bu la neexee nga ne gëléem, nag, bëy, xar, yii rek ñoo ko man. Waaye lu dul ñeent yi kenn mënu koo tabaskee, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ne li yadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Waaw, ginnaaw nag bahimatul an'am la wax ne moom la ñuy tabaskee, te naam mooy gëléem, nag, xar, bëy. Kon lu dul yooyu moom kenn du ko mën a tabaskee. Mbokk yi, ñu ñëw ci nag jur gi ñu tabaskee, moo xam nag la, moo xam bëy la, moo xam gëléem la, moo xam xar la, âge bi nu mu war a doon, maanaam ak dundam, bu dee ci at la wala bu dee ci weer la, ñaata at la war a am wala ñaata weer la war a am soog a matum tabaski. Mbokk yi, nañ njëkk ci xar. Xar dey feeg matul jazaa kenn mënu koo tabaskee. Jazaa nag mooy lan? Mooy xar mu am at mu mat sëkk, xar mu mat, mu matal at sëkk ba commencé dugg ci ñaareel bi. Am na ñu ne déedéet, bu amee 8 at rek, 8 weer ngeen baal ñu. Am na ñu ne jërul sax muy mat at, waaye bu amee 8 weer rek baax na, muy 8 mois. Am ñu ne bu amee 10 weer rek baax na. Am na sax ñu ne bu amee 6 weer baax na. Waaw, kon xar daal li ci gën mooy bu amee at mu mat sëkk moo gën, waaye teewut bu amee 8 weer baax na, bu amee 10 weer baax na. Am na sax ñu ne bu amee 6 mois, muy 6 weer rek Baax na. Waaw, loola 6 weer yooyu borom fiqhu sunna moo ko gën a wax. Waaw, kon daal ci gàttal daal bu yéesee 6 weer moom ay 4 weer ak i 5 ak i 3 kooku matul tabaski. Kon mbirum xar moom leer na. Ñu ñëw ci bëy. Bëy bala moo matum tabaski day doon saniyu. Waaw, saniyu moo xam bëy la wala nag la wala gëléem la, yooyu yépp bala ñoo matum tabaski dañu doon li ñu tudde saniyu. Saniyu itam moom la ñuy wax musinna ba léegi, moom la ñuy wax musinna ba léegi. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag kon ñu njëkkee ci saniyu ci bëy. Bëy bala moo matum tabaski day am at mu mat sëkk ba dugg ci, ba commencé dugg ci atum ñaareel bi. Day matal at ba commencé dugg ci atum ñaareel bi. Waaye bëy wu am ay 6 mois ki ay 8 mois ki yooyu matul tabaski. Kon loolu leer na ate bëy. Ñu ñëw ci nag. Nag ban âge la mën a am soog a mat tabaski? Nag bala moo mat tabaski day am 4 at. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne déedéet day am 2 at, day am 2 at. Kon nag bi mat tabaski mu am na ñu ne day matal 3 at ba dugg ci atum ñeenteel bi, am na ñu ne day matal 2 at. Waaw, yooyu yépp ay wax yu yaatoo yaatu la. Bu dee gëléem la, am na ñu ne moom bala moo matum tabaski day am 6 at, day matal 6 at. Am na ñu ne déedéet 5 at yi rek baax na. Kon gëléem gu yées 5 at matul tabaski. Waaw, at yi ñu wax nag moo xam ci xar la wala bëy la wala nag la wala gëléem la, góor beeg jigéen yi yépp a ci yam. Waaw, looloo tax am na xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Jaabir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tadbaxu illa musinna fa in taassara alaykum fadbaxu jadaatan min ad-da'n. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tabaski su fekkee xar ngeen koy defee jadaa la war a doon, maanaam bu dee xar jadaa lay doon. Waaye su dul xar, xanaa bëy la wala nag wala gëléem, bu mu ci mën a doon day doon musinna. Waaw, kon jadaa mooy at yañ tuddoon ci xar, musinna mooy ku matal at yañ tuddoon ci bëy wala nag wala gëléem. Waaw, moo tax ñu ne wal musinna hiya saniya aydan, musinna ak saniya benn la, sotti ceeg def ci la rek. Mbokk yi, ginnaaw nag wax nañ ne mën nañoo tabaskee xar, mën nañ koo defee bëy, mën nañ koo defee nag, mën nañ koo defee gëléem. Waa léegi ñeent yi ñu tudd ban moo ci gën nag? Dañuy wax ne képp ku mën a am xar mu góor mu ñu tàppul moo gën. Soo munta am xar mu góor mu ñu tàppul, nga am xar mu góor mu ñu tàpp. Soo munta am xar mu góor mu ñu tàpp nag, nga daldi wuti xar mu jigéen. Soo munta am xar mu jigéen, nga wuti bëy wu góor. Soo munta am bëy wu góor, nga wuti bëy wu jigéen. Soo munta am bëy wu jigéen, nga wuti nag wu góor. Soo munta am nag wu góor, nga wuti nag wu jigéen. Soo munta am nag wu jigéen, nga wuti gëléem gu góor. Soo munta am gëléem gu góor, nga wuti gëléem gu jigéen. Nii rek la demee. Loola nag mooy su fekkee tabaskee la tax a jóg. Waaye su dee hëddiyu la nag, danga koy inversé. Su boobaa gëléem moo gën, soo ko amul nag tege ca, soo ko amul xar tege ca, soo ko amul bëy moo mujj, bu dee hëddiyu la. Mbokk yi, ñu ñëw ci sikk yi nga xam ne moom lañu bañ ci jur, sikk yi nga xam ne jur gu ko am rek matatul am tabaski. Mbokk yi, am tabaski dafa war a mucc ayib. Looloo tax jur gu gumba nga xam ne ñaari bët yi benn gisu ci matul tabaski. Jur gu patt nga xam ne benn bët bi mooy gis waaye beneen bët bi gisul matul tabaski. Jur gu feebar feebar bu leer nàññ nàññ bu fés, waxuñu feebar bu yemamaay, bu dee bu yemamaay la mat na tabaski, mais feebar bu leer nàññ matul tabaski.
Jur guy soox soox bu ñaaw matul tabaski. Waxuñu nag soox bu yamamaay, kooku mat na tabaski. Jur gi nga xam ne dafa ràgg, dafa yooy, dafa lompañ, dafa maigre mees ba amatul graisse, matul tabaski. Jur gi nga xam ne itam nopp bi dafa xar, su fekkee la xar ca nopp ba ëpp na ceer bi, ëpp na ceer bi, muy ëpp na sulusu bi, su boobaa matatul tabaski. Waaye su fekkee matul sulusu bi wala da koo mat rek yem ca, su boobaa dara nekku ci. Jur gi nga xam ne itam nopp bi dafa këtt këtt ba wadd, su fekkee la dagg ba wadd ëpp na ceer bi, matatul tabaski. Waaye su fekkee matul ceer bi wala mu mat ko yem ca rek, su boobaa mën na tabaski. Jur gi nga xam ne itam béjjën bi dafa damm, su fekkee dafa damme ca cosaan la ba nga xam ne fam damme ma ngay nàcc, su boobaa matul tabaski. Waaye su fekkee nag dammewul ca cosaan la, ca cat la wala digg bi nga xam ne deret génnul, su boobaa mën na tabaski. Mbokk yi, jur gi nga xam ne dafa ràmm, ràmm mooy am na ay góom ba fees dell, matul tabaski. Jur gi nga xam ne itam dafa feebar, feebaru xel, jur gi feebar feebaru xel goo xam ne dafa nekk lu dëkk ci moom, lu ànd ak moom dëkk ci moom ba faaw, su boobaa matul tabaski. Waaye waxuñu bi nga xam ne xëy na da koo dab wala day dikk léeg-léeg, léeg-léeg mu dem, liy yóbbu xel mi day dikk léeg-léeg, léeg-léeg mu dem, su boobaa teewul mat na tabaski. Waaye su fekkee moom continuellement du ànd ak xelam, su boobaa wax dëgg Yàlla matul tabaski. Jur gi nga xam ne itam day wër rek ngir xel mi nekku fi, nga xam ne fu mu toll day wër rek, di dox rek, di wër rek, xëy na ndax dafa tàqalikook sagoom, su boobaa itam matul tabaski. Mbokk yi, jur gi nga xam ne itam dafa am benn partie bu dagge ci moom, benn membre, muy bi nga xam ne loxo bi dafa dagg wala tànk bi dafa dagg. Bu ñu nee loxo bi mooy xëy na tànku kanam bi wala tànku ginnaaw bi, wala daal am benn partie bu dagge ci moom, su boobaa matatul tabaski. Moo xam nag da koo judduwaale, moo xam da koo dab. Waaw, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Moo xam itam cër bi nga xam ne moo dagge ci moom, cër bu cosaanoo ci moom la wala cër bu dolle ko ci moom la, yooyu yépp. Mbokk yi, jur gi nga xam ne itam nopp bi dafa tuuti lool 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 lool, teewul mat na tabaski. Kooku moom mat na tabaski ndax xëy na noonu la ko Yàlla binde. Jur gi nga xam ne itam geen bi dafa dagg, geen bi dafa dagge ca cosaan la, nga xam ne moom geen bi daal këtt na fam saxe ca cosaan la, moo xam da noonu la ko Yàlla binde, moo xam lu ko dab la, su boobaa wax dëgg Yàlla matul tabaski. Waaye waxuñu nag bi nga xam ne geen bi dafa dagg mais daggewul ca cosaan la, dafa dagg daal soit ci cat li wala digg bi. Dañu xool rek ba xam li dagg buñ ko nattee mat na ceer bi wala déet. Waaw, léegi su fekkee li dagg biñ ko nattee matul ceer bi, su boobaa mën na tabaski. Waaye su fekkee nag biñ ko nattee mat na ceer bi wala mu ëpp ko, su boobaa nag wax dëgg Yàlla matatul tabaski. Waaw, jur bi nga xam ne dafa luu, muy xëy na mënta mbee daal. Waaw, su boobaa matul tabaski. Bu dee luy mbee la, bu dee beneen yuuxu la, façon yuuxu bi muy yuuxu mënu ko, su boobaa itam wax dëgg Yàlla matul am tabaski. Su fekkee noonu la juddoo. Waaye su fekkee dafa am lu ko arrivé nag xëy na ba tax mënta wax, su boobaa teewul mën na tabaski. Jur bi nga xam ne gémmiñ gi day xeeñ, day xasaw, te loola nekkul cosaan ci moom, nekkul aada, nekkul lum baaxoo, su boobaa itam matatul tabaski. Ndax dañuy wax ne gëléem, am na gëléem yoo xam ne léeg-léeg Yàlla da leen di nattoo gémmiñ guy xeeñ. Su fekkee lool la moom nga xam ne aada la wala cosaan la ci gëléem, su boobaa du defoo. Waaye li nga xam ne xum xar mi nga xam ne xamewuñ ko woon gémmiñ guy xeeñ, wala bëy wi nga xam ne xamewuñ ko woon gémmiñ guy xeeñ, wala nag buñ demee ba gémmiñ gi di xesaw lool ba jéggi dayo, matatul am tabaski. Mbokk yi, li nga xam ne ween yi dafa wow koŋ koŋ koŋ, matatul tabaski. Waaw, mbokk yi, jur gi nga xam ne bëñ yi dafa damm, su fekkee la damm ca bëñ ya mat na ñaar jëm kaw, su boobaa te la tax mu damm du ak màgget, du ak màgget de, waaye xëy na du doon mbëkkante wala mu gaañu wala ñu gaañ ko ba mu ñàkk ñaari bëñ jëm kaw, su boobaa matatul tabaski. Waaye su fekkee benn bëñ doo nga damm.
Wala xëy na bëñ yi li tax mu damm mooy dafa màgget ba bëñ yi commencé foq, su boobaa teewul mat nam tabaski, dara nekku ci. Waaw. Ba noppi itam ba léegi bokk na ci ayib yi ñu bañ, loo xam ne dafa juddoo ci diggante animal domestique ak animal sauvage, maanaam dafa juddoo ci diggante malawu kër ak malawu àll. Mi ngi mel ne doomu xarak till wala doomu bëy ak kéwél. Waaw, xam nga kéwél ca àll ba lañ ko xamee. Su tëboon ak aw bëy ba doom juddu ca, wala mu tëb am xar ba doom juddoo ca, doom joojee matul am tabaski. Ndax lan? Dafa juddoo ci diggante ñaari waajur yoo xam ne kenn ki animal domestique la, keneen ki animal sauvage la. Waaw, maanaam xëy na kenn ki malawu kër la, keneen ki malawu àll la. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Moo xam nag ndey ji mooy malawu kër, baay ji di malawu àll, wala baay ji mooy malawu kër, ndey ji di malawu àll, bu mu ci mën a doon rek matul am tabaski. Mbokk yi, xar mi nga xam ne dafa judduwaale ñàkk ay béjjën. Xam nga waxoon nañ ne ki nga xam ne béjjën yi dafa damme ca cosaan la bay ba deret jee génn matul tabaski. Waaye am na xar moo xam ne nag moom Yàlla noonu la ko bindee naturellement, moom amul béjjën, kooka mat nam tabaski ndax béjjënam dammul, mais Yàllaa ko binde noonu. Am na xar yu mag yoo xam ne ñoom baaxoo wuñ daami béjjën, kooku dara nekku ci, mat nam tabaski. Xar mi nga xam ne itam graisse gi dafa bëree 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 bëri ba nga xam ne fi mu toog rek lay toog, du mën a jóg ngir graisse gu bëri, teewul mën nam tabaski. Waaw, kon xar mi nga xam ne day toog fi mu toog rek du mën a jóg, te li ko téyee ba mënta jóg mooy graisse gu bëri, kooku mën nam tabaski. Waaye waxuñu nag xar mi nga xam ne li tax mënta jóg mooy dafa feebar beneen feebar bu dul graisse gu bëri, kooku matul tabaski. Mbokk yi, yii daal ci gàttal mooy défaut yi ñu doon tudd ci yi nga xam ne day téye ak jur bañ a matum tabaski. Mboolem nag défaut yi ñu wax rek, léeg-léeg mën naa doon ci xar, mën naa doon ci bëy, mën naa doon ci nag, mën naa doon ci gëléem. Xëy na liñ gën a miin xar moo tax ñuy gën a faral di tudd xar rek. Mbokk yi, tey nag li ñu bëgg a waxtaane mooy jullik iid, moo xam jullik korite la, moo xam jullik tabaski la, nan lañ koy defee, ak xutba bi ñuy toftal ci jullik iid gi nan lañ koy defee. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci jullik iid nuñ koy defee. Jullik iid saa yiñ ko nammee amal, dañuy génn ci suba gi, daal di dëgmal jullikaay ba. Jullikaay ba nag ndànd fay-fay lay doon, dañ koy jullee à l'air libre, du doon jàkka wala juma, lu dul ne ngànt dafa am, lu mel ni ki taw wala ngelaw. Mbokk yi, nit ñi suñuy génn di jëm ci jullikaay ba dañuy kàbbar. Kàbbar gi mooy di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk yi, ñu génn nag dem ci jullikaay ba di kàbbaraale ba keroog ñuy egg. Bu ñu eggee sax dañuy continuer di kàbbar, bu imaam bi ñëwee ñuy kàbbarandoo ak moom ba keroog muy dëgmal ci julli gi, foofa la ñuy arrêté kàbbar gi. Mbokk yi, comme niñ ko waxe woon, ginnaaw jullik tabaski daa am lu ñu santaane ginnaawam, muy rendi gaak fees gaak yooyu. Moo tax dañoo bëgg ñu teel koo julli moom. Bu jant bi fenkee ba yëkkati lu tolloog benn xeej rek mën nañ koo julli, ngir ñu mën a libérer nit ñi, ñu mën a teel a jublu ci rendi beeg fees beeg yooyu. Waaye nag jullik korite comme dafa am lu ñu santaane ci njalbeenam, lu ñu santaane avant ñuy julli jullik korite, te mooy génne azakay mu dum koor, ñu ne nañ ko yéexe xaar ba jant bi fenk ba yëkkati ko lu tolloog ñaari xeej, ngir ñu mën a may temps ki amagul lum génnee azakay mu dum koor, mu mën a lijjanti ba génne azaka boobu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala fonk na ko lool cib jullit. Moo tax buñ ko doon natt ci heure yi léegi yi, mën nañ ne rek bu dee korite la, mën nañoo xaar ba ay 10 heures ñu soog koy julli, mais tabaski moom ay 9 heures rek, au plus tard 9h30 mën nañ koo julli. Waaw, noonu rek lañ koy mën a nattalee, ndax ñu njëkk ña amuñu wooni montre, ci ay jant bi rek lañ daan natte seeni waxtu. Tabaarakallah.
Mbokk yi, kon nag ñu ñëw ci julli gi, nan lañ koy amale. Julli korite wala julli tabaski amu ci benn buy am nodd, amu ci benn buy am liqaam. Kon nodd amu ci, liqaam amu ci. Ñaari ràkka lay doon, bu mu ci mën a doon, muy julli korite wala julli tabaski, ñoom ñaar ñëpp bu mu ci mën a doon ñaari ràkka lay doon. Ràkka bu njëkk bi dañ ciy kàbbar juróom-ñaari kàbbar, juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne dañ ciy limaale kàbbaru armal bi, dañ ciy limaale kàbbaru armal bi. Nga xam ne soo ci limaalewul kàbbaru armal bi rek da nga naan kon juróom benni kàbbar la ñuy kàbbar ginnaaw kàbbaru armal bi. Waaye nag soo ci limaalee kàbbaru armal bi da nga naan ràkk bu njëkk bi juróom ñaari kàbbar lañ ciy kàbbar. Ràkka bu ñaareel bi nag moom juróomi kàbbar lañ ciy kàbbar, waaye juróomi kàbbar yi nag duñ ci limaale kàbbaru jóg bi, duñ ci limaale kàbbaru jóg bi. Waaw, waaye soo ci limaalee kàbbaru jóg bi nag juróom benni kàbbar lay doon, juróom benni kàbbar lay doon ci ràkka bu ñaareel bi. Waaw, léegi nag lan lañu bëgg ñu jàng ko ci ràkka bu njëkk bi ak lan lañu bëgg ñu jàng ko ci ràkka bu ñaareel bi? Mbokk yi, moo xam jullik tabaski la, moo xam jullik korite la, ràkka bu njëkk bi dañoo bëgg nit ki jàng ci faatixa ba mu mat sëkk. Bu faatixa matee mu teg ci suuratul aala, muy sabbih isma rabbikal aala ba saaroo mat. Waaw, ràkkab ñaareel bi ginnaaw buñ jàngee faatixa ba noppi dañoo bëgg ñu teg ci saar wu mel ne suuratu shams, muy wa shamsi wa duxaaha ba saar wa jeex, wala suuratul gaashiya, muy hal ataaka xadiisul gaashiya. Tekkiwul ne nag ku jàng beneen saar bu dul ñaar yi baaxul, waaye da di saar yi moom ñoo gën. Waaw, mbokk yi, lenn itam lu jara leeral la, muy tabaski wala korite su fekkee dañ koo jullee faneen fudul jàkka, muy fiñ ko gën a taamoo, muy ci ndànd fay-fay, amul genn liqaam, genn naafila, amul benn naafila bu ñuy amal lu jiitu jullik tabaski wala lu jiitu jullik korite. Ginnaaw jullik tabaski wala ginnaaw jullik korite itam amul benn naafila bu ñu fay amal. Waaw, kon nga xam ne suñ jullee korite wala tabaski ba noppi rek, kum neex mën ngaa yeewee ko immédiatement, moo gën sax nag, moo gën su fekkee jullee wuñ ko ci jàkka wala jumaa. Su boobaa amul naafile gu ñuy amal lu jiitu julli gi, amul naafile gu ñuy amal itam ginnaaw julli gi. Waaye su fekkee nag dañ koo amale ci jàkka wala jumaa nag, su boobaa mën nañ faa naafila, moo xam avant julli gi la, moo xam après julli gi la. Waaw, loolu itam lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu ñëw ci xutba bi. Xutba bi imaam bu sëlmalee, moo xam jullik korite la, moo xam jullik tabaski la, dafa war a daal di jóg nag daal di xutba. Waaw, ñaari xutba yoo xam ne toogaay bu gàtt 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 te oyof moo leen di séparé. Waaw, xutba ba nag dañuy wax ne liñ bëgg mooy, ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne da koy commencé takbiir, muy allahu akbar, allahu akbar. Waaw, ay allahu akbar la koy commencé. Am na ñu ne déedéet, moog yeneen xutba yépp a yam, da koy commencé ci sant Yàlla ak tagg ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag boroom xam-xam yi moom seeni mbir dafa bari ay werante, ndax am na ñoo xam ne dañ ne bu dee jullik baawu naan la, xutba gi dañ koy commencé istighfar, muy jéggalu Yàlla, astaghfirullah. Bu dee jullik tabaski la wala korite, xutba yi dañ koy commencé takbiir, muy allahu akbar. Bu dee jullik àjjuma la nag, xutba bi dañ koy commencé tahmid, muy sant Yàlla ak tagg ko. Waaw, ay wax yu bari wuute na ci, ñëw na ci daal. Am na ñu ne daal jullik korite daal liñ ci gën a taamu, wala xutbab jullik korite wala xutbab jullik tabaski, ñaari xutba yooyu, xutbab jullik korite wala xutbab jullik tabaski, muy xutbab jullik iid, liñ gën a taamu ci ñu ubbee ko ko mooy takbiir, muy kàbbar, allahu akbar. Am na ñu ne déedéet, moog yeneen xutba yépp a yam rek, nañ ko commencé sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, waaye li wér te wóor mooy su fekkee julli korite la moom la ñu xutbaal, li ñu gën a taamu ca xutba ba mooy na xutba ba méngoo contexte ba, muy lan, nañ ci soññee ci wàllu azakay muddum koor ak nan la war a toll ak yu mel noonu. Waaw, su dee jullik tabaski la itam nañ ca soññee ci wàllu xarum tabaski, nan la war a mel ak yan at la war a am.
Wala yan weer ak itam yan défaut lañ ciy bañ ak yooyu lu aju ci xar mi. Waaw kay. Ah mbokk yi, kon nag julli ayda ngoog, xutba baa ngoog. Ñu ñëw ci benn point bu ndaw te mooy ki nga xam ne julli ayid da ko raw. Man faatathu salaatul ayid mi mooy ki nga xam ne julli ayid da ko raw, moo xam julli korite la wala julli tabaski, luy àtteem. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ki nga xam ne dafa ñëw ci julleekaay bi fekk ñuy julli ba noppi, julli gi raw na ko. Am na ñu ne bu koy julli da koy def ñeenti rakka. Dafa ñëw ci julleekaay bi, julli gi raw ko, ñu julli ba noppi, wala sax xëy na dafa tardé ak yooyu ba julli gi raw ko. Am na ñu ne du def ñaari rakka, du ko fayee ñaari rakka, waaye da koy fayee ñeenti rakka. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne déedéet, da koy jullee, da koy fayee ñaari rakka rek. Am na ñu wax loolu. Kon ki julli korite raw wala julli tabaski raw, am na ci boroom xam-xam yi ñu ne su koy fay ñeenti rakka lay julli. Am na ñu ne déedéet, ñaari rakka rek doy na. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñoo wax ne bu koy fay ñeenti rakka la koy fay, ñooñu li tax ñu koy wax mooy su fekkee julli ga lépp a ko raw, fekkewu ci dara. Waaw, waaye su fekkee nag dangaa ñëw ci julleekaay bi, am lu la raw ci julli gi, am loo ca fekke, xëy na benn ràkka moo la ci raw, nga fekke ñaareelu ràkka ba, te ñaareelu ràkka ba itam la nga ca fekke lu mu tuuti tuuti, donte sax taaye ja rek nga fekke, su boobaa moom bu imaam sëlmalee, booy fay, booy mottali ñaar ràkk ngay indi, booy fay ñaar ràkk rek ngay indi. Waaw, waaye kon ñee nga xam ne ñoo indi, ñoom ña nga xam ne nag amuñu wuute, moom dañ ne bu la julli gi rawee nga xam ne fekke woo ci dara, ñoom dañoo gis ne ñaar ràkk rek ngay indi. Bu fekkee itam julli gi da nga cee fekke ci ràkka bu mujj bi, xëy na lu mu néew néew taay ja nga fekke, su boobaa booy fay itam ñaar ràkk nga indi. Waaye ñële nga xam ne nag ñoo indi werante ne ñeenti ràkka lañ koy faye, ñoom dañ ne ñeenti ràkka nga koy faye ci kaw su fekkee julli gi lépp la raw, lépp la raw, fekke woo ci dara. Waaye su fekkee nag am na loo ci fekke ci ràkka bu mujj bi, donte taaye ja dong nga fekke, su boobaa booy mottali du doon ñeenti ràkka, waaye ñaar ràkka rek day doy. Tey nag mbokk yi, ñeenti tomb lañu fas yéene waxtaanee. Tomb bu njëkk bi mooy ndax génn kër bennub tabaski doy na leen wala déet? Ndax génn kër bennub tabaski doy na leen wala déet? Ñaareelu tomb bi mooy ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet? Ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet? Ñetteelu tomb bi mi ngi jëm ci am tabaski kañ lañ koy rendi ak nan lañ koy rendee. Ñeenteelu tomb bi mi ngi jëm ci am tabaski nan lañ koy séddalee. Am tabaski ginnaaw ba ñu ko rendee ba fees ko ba noppi, nan la ñuy séddalee ndawal gi. Mbokk yi, bu ngeen ñu taaxeerloo, ñeenti tomb yi lañu fas yéene waxtaane ak yéen incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi, te mooy ndax génn kër buñ fa rendee mennum tabaski dina leen doy wala déet? Waawaw, dina leen doy kay. Génn kër su fekkee boroom kër ga rek moo fa am jekkuk mën a jënd am tabaski, su ko jëndee rendi ko, yéene ci boppam, yéene ci mboolem ku dëkk ci kër ga, tabaarakallaahu dana leen doy. Ndax am na benn xadis boo xam ni Ibnu Maaja moo ko solo ak Tirmidi. Abu Ayub wax ne kaana rajulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bishaati an nafsihi wa an ahli baytihi fa yakuluuna wa yutcimuun xatta tabaaha nnaasu fa soora kama tara. Abu Ayub nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski daan na jot nga dugg ci génn kër, fekk boroom kër ga dong muy père de famille ba moo fa am jekku mën a jënd am tabaski, mu daal di lijjanti ab gàtt rendi ko, yéene ci boppam, yéene ci mboolem waa kër ga, ñu bokk ci lekk ci, saraxe ci. Waaye nee na jamono dafa dema dema ba nga xam ne comme ni jamonoy doxee rek, soppiku yi am ci société bi, ñu dem ba folklore dugg ci diine, ba ñu bëree bëri am tabaski puukare lañ ko gën a jàppe que jaamu Yàlla. Ñu bëri jàppeetuñ ko jaamu Yàlla, waaye lu ñuy puukare woo lañ koy jàppe wala lu ñuy jonganteeka concurrencer. Looloo tax ba ku am jënd,
Ku amul jënd, bañ ciy toggoo ay coono yoo xam ne sax lislaam tegu ko kenn. Waaye ak kër daal, su fekkee kër ga ña fa nekk ñoo bokk benn famille, boroom kër ga rek su fekkee jënd na am tabaski te fekk moom dong moo fa am jekkuk jëndu tabaski, mu jënd ko, rendi ko, yéene ci ay soxnaam, ay doomam, ay frère am, ay sœuram, ay cousin am, ay cousinam, tabaarakallaahu dana leen doy ñoom ñépp. Waaw mbokk yi, ma ñëw ci sama ñaareelu tomb, te mooy ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet. Waaw, loola day wax dëgg Yàlla, xam naa imaam Malik daal moo ko mayewul ci ngiiram. Diine ji ni mu amee ay ngir, ay madahib, ngirum imaam Malik, imaam Shafii, Abu Hanifa, Ahmad Ibnu Hanbal ak yeneen i ngir, kenn ku ne ak ni muy àttewoo, ndax diine ji dafa am ay obédience religieuse, kenn ku ne nu mu déggee ak nu muy àttee, wala ay courant de pensée. Boroom xam-xam yi nag suñu teeyul, mën ngaa gis kii àttewoo loo xam ne da koo sukkandikoo ci bii obédience, ci ngir bi, keneen àttewoo sukkandiku ci beneen ngir, ñu jàpp ne diine ji dafa am li ñu tuddee anarchie wala ay confusion yoo xam ne kenn mënu koo régler. Fekk déedéet, diine ji ci wuute lay doxe, ci diversité lay doxe. Loola wàññiwul dara, wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la. Li am solo kay mooy kenn ku ne ngir ba nga bokk na nga ko respecté rek. Waaw, waaye ngirum imaam Malik moom ca na mu déggee texte yi ak na mu koy interpréter, mayewuñ ay nit cotiser jënd am tabaski. Waaye teewul nag am na yeneen ngir yoo xam ne naneen la ñu déggee, naneen la ñu interpréter, naneen la ñu àttee, ñu respecté leen ko rek, jàpp ci li nga am, respectel kaneen la mu am rek. Loolu daal moom buñ ko defee benn problème du am incha allah. Kon ci yeneen ngir yi dagan na ay nit cotiser jënd am tabaski, waaye nag nañ ci respecté ñaari condition. Ñay cotiser di jënd am tabaski du ñu ëpp juróom-ñaari nit, maanaam dañu doon juróom-ñaari nit yam ca wala ñu yées juróom-ñaari nit. Waaw, muy benn condition bi. Beneen condition bi mooy la ñuy cotiser di ko jënd du doon am xar, du doon bëy, waaye day doon nag wala mu doon gëléem. Waaw, kon juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit mën nañoo cotiser jënd aw nag mu doon seenum tabaski, wala ñu cotiser jënd ak gëléem mu doon am tabaski. Loolu moom mën naa nekk. Te ñi ko saxal itam am nañ ci dalil, am nañ ci argument. Seen argument benn xadis la boo xam ne ñu ngi ko jële ci Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne naxarna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallama bilxudaybiya albadanata an sab'atin walbaqarata an sab'a. Jaabir nee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare boobu ñuy tudde Xudaybiya dafa tombe woon ak tabaski. Booba saxaaba yi doon nañ cotiser di jënd am tabaski. Ñu ne ko nuñ doon cotiser ak lan lañ doon jënd? Mu ne par juróom-ñaari nit ñoo doon cotiser di jënd aw nag, wala juróom-ñaari nit cotiser jënd ak gëléem. Waaw, kon loolu day wane ne cotiser jënd am tabaski mën naa nekk, waaye nag il faut ñu respecter lim ba mën a cotiser ak lañ mën a jënd. Kon lim bi mën a cotiser mooy lim boo xam ne day mat juróom-ñaari nit wala mu yées juróom-ñaari nit. Kon su ëppee juróom-ñaari nit doon ay juróom-ñett ak juróom-ñeent ak fukk, su boobaa mënatuñoo cotiser nag jënd benn gëléem wala jënd benn nag. Ñaareel bi itam mooy la ñuy cotiser di ko jënd day doon aw nag wala mu doon gëléem, waaye du doon xar, du doon bëy. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Kon benn ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, juróomi nit, juróom-benni nit, maximum juróom-ñaari nit mën nañoo cotiser jënd am kii jënd aw nag, wala ñu cotiser jënd ak gëléem. Waaw, waaye mënuñoo cotiser jënd xar de wala bëy, déedéet. Waaw, waaye bu weesoo juróom-ñaari nit itam mënatuñoo cotiser jënd aw nag. Kon aw nag pour juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit, ak gëléem pour juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit. Loolu itam lu ci jar a bàyyi xel. Xadis boobu Muslim soloo na ko ak Abu Daawud ak Tirmidi yi. Mbokk yi, ñu ñëw ci suñu ñetteelu tomb, te mooy am tabaski kañ lañ koy rendi ak nan lañ koy rendee. Waaw, am tabaski de ñu ngi koy rendi ci bésu tabaski bi ci yoor yoor, muy bésu fukkeelu fan bi ci weeru dul xijja, muy weeru tabaski. Ci yoor yoor ginnaaw bu imaam rendee ba noppi, kenn du njëkk a rendi imaamam, déedéet.
Képp ku njëkk a rendi imaamam wala mu njëkk a loj imaamam, su boobaa dafa war a jëndiwaat am tabaski, te xam ne loolu mu rendi wala mu loj ko lu jiitu imaamam di rendi wala muy loj, loola yàpp la, ndawal la, mais du tabaski. Bu fekkee nag da nga nekk ci dëkk boo xam ne amuñu imaam, maanaam taxawuluñ fa jullik tabaski, wala moo xam dëkk la, moo xam koñ la, moo xam aw tund la, su boobaa da ngay basé wu ci dëkk ba la gën a jege wala koñ ba la gën a jege seen imaam. Saa yoo yëgee ne rendi na ba noppi rek nga rendi ci ginnaawam. Waaw, léeg-léeg nga nekk ci quartier boo xam ne taxawaluñ fa jullik tabaski, da ngay xool quartier ba la gën a jege nga basé wu ca imaam ja fa nekk, soo yëgee ne rendi na nga rendi ci ginnaawam. Wala mu nekk ay village, nga nekk ci tund woo xam ne taxawaluñ fa jullik tabaski, xoolal tund wala gën a jege rek nga basé wu ca imaam ja fa nekk, saa yoo yëgee ne rendi na am tabaskeem ba noppi nga rendi ci ginnaawam. Noonu rek la ko lislaam àttee. Waaye mbokk yi, am tabaski képp ku ko rendi ci guddi wala nga rendi hëddi yu, hëddi yu mooy loola ñuy rendi ca ujaaja di ko rendi ca fële Màkka. Hëddi yu yooyu képp ku ko rendi guddi ndawal dong nga am, waaye amoo tabaski, amoo hëddi yu. Tabaski kenn du ko rendi guddi, hëddi yu kenn du ko rendi guddi. Ku juum ba rendi benn ci ñaar yi guddi, ndawal la am, waaye amul tuyaabay tabaski bu dee tabaski la, amul tuyaabay hëddi yu su dee koy aj la. Loolu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, lislaam ci yaatalam may na nit ki deleb ñetti fan, may na nit ki deleb ñetti fan yoo xam ne saa yu ko amul ci fan bu njëkk bi rek mën na koo rendi ci bu ñaareel bi, bu ko amul ci bu ñaareel bi mën na koo rendi ci bu ñetteel bi. Ñetti fan yooyu mooy yan? Mooy bésu fukkeel bi ci weeru tabaski bi, ak bésu fukkeel bi ak benn, ak bésu fukkeel bi ak ñaar. Su ngeen déggul li ma wax nag ma gën koo leeral, muy lan? Bésu tabaski bi ak buñ tabaskee ba ca suba ga, ak buñ tabaskee ba ca ginnaaw suba ga. Waaye nag bés bu njëkk bi moo gën, képp ku ko mën a rendi ci bésu fukkeel bi moo gën. Waaye su fekkee bésu fukkeel bi amoo ko, kon bésu fukkeel bi ak benn soo ko amee soo ko ca rendee baax na. Su ko amul ci bésu fukkeel bi ak benn, bésu fukkeel bi ak ñaar soo ko ca amee soo ko ca rendee baax na. Bu la ñetti fan yooyu rawee nag, fan boo ko rendeeti doonatul tabaski, waaye yàpp rek lay doon, ndawal lay doon, tabaarakallaahu. Waaye ci biir ñetti fan yooyu nag ñu bàyyi xel ne nag ku ko am jekko ko ci bis bu njëkk bi daal, bis bu njëkk bi moom moo gën, muy bésu fukkeel bi moo gën. Bésu fukkeel bi itam su fekkee xëy nañ suba ci yoor yoor gi amoo am tabaski, ñu dema dema dem dem ba après midi bi, maanaam ba ci diggu njolloor ngay soog di am tabaski. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla soo ko rendee ci bëccëg gi baax na de, waaye li gën mooy ginnaaw dem nañ ba diggu njolloor ba après midi nga soog di am tabaski, denc ko ba ca bésu ñaareel bi, muy bésu fukkeel bi ak benn ci yoor yoor nga soog di ko rendi. Ndax lan? Nga dàkk waxtu wam gëne, muy waxtu yoor yoor bi. Waaw, niki noonu itam soo ko amul ci bésu fukkeel bi ak benn, nga bàyyi ba bésu fukkeel bi ak ñaar rek, soo ko ca amee nga soog koy rendi baax na. Waaye ku ko am ci bés bu njëkk bi daal, muy bésu fukkeel bi, dëgg-dëgg fa la baax baax bi gën a nekke. Waaw, mbokk yi, ba léegi ñu ñëw ci nan la ñuy rendee, nan la ñuy rendee. Mbokk yi, am tabaski day li gën mooy boroom rendil ko boppam su fekkee mën naa rendi, su fekkee itam àttan naa rendi. Am na ñoo xam ne mënuñoo rendi, ku munta rendi joxal kaneen mu rendil la. Am na ñoo xam ne àttanuñoo rendi ndax seen xolu bi yërmande moo leen mayut ñuy rendi, su boobaa joxal kaneen ku la mën a rendil, loolu moo gën. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan rendil boppam, te bu daan rendi nii la ko daan defee, da daan wax bismillah wallahu akbar allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Kooku Abu Daawud moo ko solo ak Tirmidi. Waaw, moo tax mu ne fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dabaxa kabshan wa qaala bismillah wallahu akbar allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan rendi am tabaskeem da daan wax baat yi bismillah wallahu akbar, daa di ciy teg allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Loolu mooy yow Yàlla, lii de maa ngi koy rendi ngir di ci yéene tuyaabay tabaski ci sama bopp ak mbooleem ku ko mënul ci sama xeet, mbooleem ku ko amul ci sama xeet, muy ci jullit yi. Loola luy jara bàyyi xel la. Su fekkee nag mënoo rendi, xanaa da ngay sant kaneen mu rendil la.
Bëgguñu rek nga sant ki lay rendil muy rendi nga toog sa néeg, waaye dañoo bëgg nga génn nag fekke fa muy rendee. Kon boo munta rendi, xanaa da ngay rendilu, dañoo bëgg nag ka lay rendil nga teewe fa muy rendee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la santoon Fatima, dane ko: yaa Fatima, quumi fashhadi udhiyatak fa innahu yughfaru laki inda awwali qutratin min damiha kullu danbin amiltihi, wa quuli inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sayyidatuna Fatima dañ ko doon rendil am tabaskeem, mu bëgg a toog ci néegam, yonent bi ne ko mukk, génnal nga fekke fañ lay rendilee. Ndax saa yu rendikat bi jëlee paakaam teg ko ci baatu jur gi, bu dawalee ba baat bi dagg, première toq deret bi njëkk a bàyyikoo ci jur gi di wadd ci suuf, saa yu ne toq wadd rek, jàppal ne ci la Yàlla sukkandiku jéggal la mbooleem bàkkaar yoo masoon a def. Mbooleem bàkkaar yoo masoon a def, Yàlla dina la ko jéggal ci lan? Ci première toq deret bi njëkk a bàyyikoo ci jurug tabaski bi wadd ci suuf. Loola lu neex la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu rendi itam, soo mënee wax baat yi, wax ko: inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inna solaati, sama julli, Yàllaa ko moom. Wa nusuki, jur gi may rendi te jublu ci ak jaamu, Yàllaa ko moom. Wa mahyaaya, sama dund, Yàllaa ko moom. Wa mamaati, sama faatu, Yàllaa ko moom. La sharika lah, duma ci bokkaale Yàlla ak kenn. Wa bidalika umirtu, ndax loolu lañ ma sant. Wa ana awwalul muslimin, te dinaa bokk ci ñiy njëkk a womat sama jëmmu jébbal ko Yàlla. Loolu la ñuy tuddee soumission absolue, la soumission absolue, muy nga womat sa bopp jébbal ko Yàlla ba mu jeex tàkk. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li lay wan ne ku yaataloon la, am na benn bis muy rendi am tabaskeem, saxaaba posé ko question ne ko: yaa rasulallah, hada laka wa li ahli baytika xaasa aw lil muslimina amma? Qaala sallallahu alayhi wa sallam: bal lil muslimina amma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoon rendi am tabaski, benn saxaaba posé ko question ne ko: waaw, tabaski bii, ndax yow sa bopp rek nga ci yéeneel tuyaaba ji ak sa waa kër, wala mboolem jullit ñi nga yéene waale ci tuyaaba ji? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: tuyaabay tabaski bi ji ma ci yéene, yemalewuma ko sama bopp, yemalewuma ko ci samay njaboot, waaye dama cee maasale mboolem jullit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan rendi am xarum tabaskiyam, tuyaabay tabaski ji mu yéene ci boppam, yéeneel ci njabootam, yéeneel ci mboolem jullit bu ko amul, bu ko amul. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu ñëw ci ay détails ci wàllu rendi. Nit ki buy rendi day fexe ba la muy rendi mu tërale ko ci wetuk càmmooñam, xarma wala bëy wa wala nag wa wala gëléem ga, na tëddee, na ko tërale, na ko tëral mu tëddee ci wetuk càmmooñam, muy côté gauche am. Moom muy rendi, boppu xar mi wala boppu jur ga muy rendi na ko féete ci wetuk càmmooñam, ci côté gauche am, ci loxo gauche am, mu téyee paaka bi ci loxo droitam, muy loxo ndijooram. Su ko defee nag mu soog a commencé rendi. La muy rendi nag day jublu xibla, maanaam sooy tëral li ngay rendi, li ngay rendi da nga koy tëral mu tëddee ci wetu càmmooñam, daal di jublu xibla. Xibla mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli, nga xam ne biir beeg dënn beeg xar kanam gi day féete xibla. Moom miy rendi nag la muy rendi bopp ba féete ko ci loxo càmmooñam, mu téye paaka bi ci loxo ndijooram. Buy rendi, bala muy rendi na wax bismillah wallahu akbar. Mbokk yi, bismillah wallahu akbar ku ci yam rek baax na, ku ci yam rek doy na sëkk. Waaye nag am na loo xam ne ku ko ca mën a yokk itam day gën a baax. Bu dee tabaski la, bu dee tabaski la, dañoo bëgg boo waxee bismillah wallahu akbar ba noppi nga teg ci rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Waaw, su ko defee nag booy rendi nga ne lii kat maa ngi ci yéene tuyaabay sama tabaski ci sama bopp ak sama njaboot ak mboolem jullit yi, daal di rendi. Booy rendi itam na nga fexe ba dagg boli gi, dagg ñaari sëddiit yu mag yi. Waaw, boli gi ak ñaari sëddiit yu mag yi. Boo juumee nag ba dagg boli gi, siddiit yi daggagul, nga naan danaa teggi paaka bi tegaat soog a jekkali siddiit yi, su boobaa la nga rendi kenn du ko lekk. Wala nga dagg siddiit yi tuuti soog a dagg boli gi, fekk teggi nga sa loxo ginnaaw ba nga daggee siddiit yi, Bëgg a tegaat daggaat boli gi, moom daal boli gi ak ñaari séddit yu mag yi da ngay teg dawal benn dawal, maanaam dawalandoo ci benn voyage, ci benn yoon, nga fexe ba xiisi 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 di dawal ba dagg boli gi, dagg ñaari séddit yu mag yi. Loola moom ku ko man moo gën. Mbokk yi, ñu ñëw ci kii bàyyi bismillah ci rendi. Kii rendi te waxul bismillah, lan mooy àtteem? Kii rendi te waxul bismillah, dañuy xool lan moo tax waxul bismillah ba xam moo ko tey wala da koo fàtte. Su fekkee ñàkk gi mu ñàkk a wax bismillah moo ko tey, su boobaa la mu rendi kenn du ko lekk, ndax dafa woyafal turu Yàlla woowu, dafa woyafal santaane bu mag ci lislaam. Su fekkee nag ñàkk gi mu ñàkk a wax bismillah da koo fàtte, su boobaa la mu rendi danañ ko lekk. Mbokk yi, kon rendee ngoog. Mbokk yi, mënuñoo tàggoo te waxuñu am tabaski nan lañ koy séddalee, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sant nag am tabaski ñu lekk ci, saraxe ci. Dane woon fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra. Am tabaski bu ngeen ko rendee ba fees ko ba noppi ba togg ko, na ngeen ci lekk waaye na ngeen ci saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ci benn xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Abi Saïd al-Xudri, mu ne kulu wa at'imu waddaxiru. Nee na am tabaski na ngeen ci lekk, na ngeen ci saraxe, na ngeen ci denc. Waaw, léegi nag ñu war a leeral nag lu toll nan lañ ci war a lekk, lu toll nan lañ ci war a saraxe wala ñu maye ci, wala lu toll nan lañ ci mën a denc. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni am tabaski li gën mooy nga xaaj ko ñetti xaaj yu tolloo, trois tiers, ñetti xaaj yu tolloo. Benn xaaj bi nga togg ci bésub tabaski bi, xëy na añ beeg reer beeg yooyu ci bésu tabaski bi, muy benn tiers bi. Beneen xaaj bi nag boo ciy saraxee nga saraxe ci, boo ciy mayee nga maye ci. Te bu la neexee nga saraxe ci dëkk ak dëkk. Waaw, nga saraxe ci dëkk ak dëkk wala nga mayee ci dëkk ak dëkk, dara nekku ci. Beneen xaaj bi nag nga denc ci xëy na pour yeneen fan yi buñ tabaskee ba ca suba ga wala ba ca ginnaaw suba ga wala yeneen fan yi topp ci tabaski bi daal, nga di ci togg, bu dee añ la wala reer wala ndékki, ça dépend, yaay xam noo koy organiser. Kon nii la ñuy séddalee am tabaski. Mbokk yi, ndax am tabaski dagan nañu jaay ci dara? Daganut. Am tabaski waruñ cee jaay dara. Waroo jaay ndawal gi, waroo jaay bopp bi, waroo jaay tànk bi, waroo jaay der bi, waroo jaay siddit yi, waroo cee jaay dara, waroo jaay yax yi. Waaw, moom kay saraxe, maye, lekk rek. Der bi itam bu ko kenn soxlaa, sarax ko ko wala nga may ko ko, waaye bul ko jaay. Même ki lay feesal bul ko fay ci lenn lu bokk ci xar mi. Ki lay feesal bul ko fayee ci lenn lu bokk ci xar mi. Doo ko fayee yàpp, doo ko fayee bopp, doo ko fayee der. Kaay feesal ma, ma jox la 2 kilo yàpp, déedéet. Kaay feesal ma sama tabaski, ma jox la der bi wala ma jox la bopp bi wala tànk yi, déedéet. Moom kay bu la feesalee, wàññal xaalis nga fayee ko ko. Boo koy jox yàpp itam, nanga ko ko jox ci cadre may wala sarax, waaye bu mu doon ci cadre fayee ko fees gim la feesal.